Hello and welcome to another edition of the 60 Minutes with Fatou. Today I am at the National Assembly building in Banjul, and this is very close to where I used to live, where I went to school, and that's Tobacco Road. It's just in the corner from where I am sitting right now. I remember how many times I had to walk from Gambia High School back to my house on Tesito Road. Today I am here with the Deputy Speaker of the National Assembly of the Gambia, Honorable Seedy Njie. Mbokk yi, tey interview bi dañ koy def ci wolof parce que moom pël la dégg, man dégguma pël. Te dañ lu ñu dee gënal mooy interview yi ñu def ko ci local languages, parce que loolu tamit daf dee baax su ko defee audience bi mun a gën a wide. Honorable Seedy Njie, ñu bàyyi la nga nuyoo ñi nga xam ne ñoom ñoo lay seetaan, comme dégguma pël, wolof la ñuy wax.
Jërëjëf, jërëjëf Fatou, di la dalal fii, di la ne jaajëf, di nuyu ñi nga xam ne ñoo ñooy seetaan si jamono ji ak ñuy faral di follow The Fatu Network, fu waay mu di nekk rek, moo xam fii si réew mi o si bitim réew. Maa ngi leen a jaajëf, di leen gërëm, di leen sant, di leen ne gàcce ngalaama.
Jërëjëf. Tey dañ la indi si 60 Minutes with Fatou, programme boo xam ne la bu ees la, yàggut a commencé, waaye ñu bari tam bugg nañ la see dégga, surtout benn affaire yi National Assembly, waaye ñaar tamit affaire yi NPP, parce que nekk nga koo xam ne executive member nga, ba pare tamit deputy spokesperson nga, kon yow mun ngaa wax ci làmmiñi NPP. Liñ laa njëkk a wax rek mooy nekk nga koo xam ne macha Allah kilifa nga, wante tamit ndaw nga. Boo ko seetee si yeneen dëkk yi, ñi nga xam ne ñooy am place bi nga xam ne moom nga am nii. Ñu njëkk laa laaj, naka ngay feel nga tukki nga dem si yeneen dëkka, ñu ne deputy speaker Gambia mooy ñëw, nga dem nga agsi, naka la loolu dee mel? Because ñu bari suñ ne deputy speaker dañuy foog ne mag la ñuy gis si benn paa.
Waaw, dama dee delloo suma bopp si Yàlla, sant Yàlla, gërëm ko, gërëm président Adama Barrow. Ma xam ne di lu ma defal nii, lu ma Yàlla defal nii through His Excellency President Adama Barrow, lu jafe la, loo xam ne mun naa wax ne amul fenn si àdduna bi. Fu ma dem ànda suma ay délégation, man gën faa nekk xale, ma jiite délégation bi. Ma dem tamit dugga si ñoo xam ne moo xam ay député lañ, moo xam ay deputy speakers lañ, or speakers lañ, or ministers lañ, ñu nekk ay mag, moromi suma papa, ñeneen ñi mut ma maam sax. Te ma dee sant Yàlla ba pare tamit daf ma dee gën a yokk a cawarte ak kontante ak tamit gën a feddali suma ngom-ngom, suma gom-gom si président Adama Barrow ak suma loyalty ak also tamit suma commitment pour continuer di serve réew mi. Ma xam ne de du man rek a fi nekk doomi Gambia, du man rek a fi nekk ndaw, du man rek a fi nekk war a nekk kilifa. Lii suma papa moomut ko, suma yaay moomut ko, suma family moomut ko, kenn moomut ko. Gambian si ñëpp a moom place bi. Président Adama Barrow jagleel ma ko. Gambian si jagleel président Adama Barrow toogi président bi, ma mun a am lii. Tamit danaa believe ne tamit lu président Adama Barrow de wax ne ndaw yi, they are leaders of today and tomorrow. Ma gom ne lu nit ñi wax, luñ daan faral di wax ne youths are leaders of tomorrow. No, we can be today and tomorrow. Ma gom ne président lu mu believe mu ne nit nañ young people ñu mix leen ak kilifa yi ak mag yi. Mag yi isi wisdom, xale yi isi energy together, ñu boole ko, kon dinañ am luñ bugga. Su ñoo journey together ak suñ kilifa yi ak mag yi, ñun ndaw yi ñu mun a muñ, xaar, xaarte, because nit ki loo mun di doon rek, fu si foo mun di nekk rek, soo nanguwutee sol daala, doo mun a sol mbaxana.
Foog nga njëkk a sol daala.
Nga mun a sol mbaxana.
Nga mun a sol mbaxana.
Soo buggee sol mbaxana, dangaa nangoo sol daala. Kon tamit du caagen rek ne am nañ place bi, ñu ne ñun ndaw lañ, xam nga ndaw, euphoria bi, energy bi, sentiment bi, emotion bi. Non, Da nga war a xam ne de tey man de fii lañ ma, lii lañ ma jox. Soo buggee leneen tamit, Foog nga xaar ko fa.
nga xaar ko fa. Ñu ne ku yàgg ci teen, Baag fekk la fa.
baag fekk la fa. Sa mag yi, sa kilifa yi, ñoo xam ne yaa ngi seen ron, nga mun leen a jàppale, nga mun leen a support, nga mun a loyal to them and loyal to your country. Ñu teete la, ànd ak yow, ngay jàng ci seen wisdom bi ak seen xalaat Ba nga àgga fi nga bugg a àgga.
nga àgga.
Loolu yëpp daf ñu dee jàngal te ñu believe tamit ndaw waruloo yàkkamti.
Waaye xam nga dëkk biñ dëkka du Gambie rek, waaye dëkk yu bari Afrika, soo commencé nga nekk ndaw, nga nekk ci liggéey, nga nekk ci place, soo bañee sax nit yi ñooy ñëw ci yow ne la yow fi nga nekk nii di nga fi mun a passé. Société bi tam fooguloo ne yenn saa yi mooy dugal loolu ci ndaw yi, comme li nga wax nii, foog nga nangoo njëkk a sol daala nga soog a sol mbaxana. Waaye société bi tamit léegi-léegi nii su ma la fi posté ne Honorable Sidi ngi nii suma xarit, di nga gis ñu bari dinañ daw na nekk président mooy suñ next. Fooguloo loolu tam moo dee indi pressure bi si kaw youth si ak nit yu young yi?
Xam nga Xam nga loolu des na si nit ki. Ku nekk si place, like man tey su ma bàyyitee suma xel, téye Fabakary Tombong Jatta suma papa, mu téye ma doom, ma nangoo nekk ronam. Su ma dégloo nit ñi lu ñëw, because dañoo ñëw comme li nga war, ñu ne la, "Ha, yow fii déedéet deputy speaker ya, yow speaker o," ñu ne, "Hey, déedéet, yow président." Like privilege yu sa place bi lu mu àndal, taranga bi ak yeneen ak yeneen. Soo dalutee nga ànd ak sa xel rek, di nga make mistake.
Mooy yàkkamti yàqule.
Ku yàkkamti yàqule, you will not survive even your position. Because tey fu ma dem ñu ngi laa salut, nit ñi di la oo, ñi di la ne kaa ñu nataalu, nga ne yaa fa nekk. Déedéet.
Nga ne maa fi toj.
Président Adama Barrow moo la def deputy speaker or minister or director. Moo tax nga, Yàlla tere tere bés boo ne ok xaaral rek, you are finished. Soo bàyyi xel some of us, di nga gis sa ñuy ñëw ne la, "Hey, yow kay yaay nekk next président, yow kay yow rek la." So if su dee doo déglu waxi mag yi di la teetee, di nga am problème. Because da nga ne ay waaja.
Waaw, di nga ne fii moom maa fi sës. Waaye
like in fu ma choose pour dem join the president.
Waaw.
Di nga gis ñeneen dañoo ñëw ne, "Hey, yow soo demee lii nii nii lii du jee, yow fu mu nekk nii sax, yow xam nga ñi màgget nañ, yow yaay ñëw next party leader, yow yaay lii lale lale."
Bul join, xaaral la.
I said, ma ne Ma ne man already ku amee lenge yi, kuy tax what we have, what we can do, ñu contribute positively towards nation building.
loolu lañ la doon wax.
Why not I go now and join him? Lu Yàlla wax kenn mënu si dara.
Dëgg la.
But for me, I am going.
Waaye yow sax balaa
It's because of the people, nit ñi. Foog nga xam yow lan nga actually soxla, lan mooy reality bi against nit ñi luñ la wax.
Waaye balaa président Adama Barrow nguuram sax, yow yaa ngi woon ci National Assembly bi.
Waa, xam nga man maa ngi join parliament depuis 2007. Waaw. I was the youngest in the entire government. I was the youngest in the entire world parliament. Later on, am young people, of course, ñoo ma magoon tuuti, join us. Waaye for one reason or the other, yàgguñ fa, they couldn't. And man rek, and you know, probably soo ko survive throughout the period. Loolu tamit jàng naa si.
Jàng nga si.
Te lu ma si gën a jàng mooy ne tey ak dal ak muñ.
Moo amee.
Gom ne de Yàlla mooy joxe. Te Yàlla lum la jox, you must be contented With it.
with it.
You must, foog nga am content. Foog nga gom ne yow gënuloo kenn, moomuloo kenn. Na nga doylu si li la Yàlla may, nga def ndànka ndànka. Yàlla lum la bi foog mu am. When you want to rush, force lu la Yàlla joxul rek, you'll have a problem.
Waaye léegi yow, time boobu yaa ngi fa woon, nekkoon nga sax Minister, even though it was short-lived, but it happened. Then nga transition, nga ñëw si Président Adama Barrow, ñu bari ñu criticize woon la si, waaye yaa ngi teg rek sa bët si li nga bugga ba Yàlla teg la fii. Léegi yow, jamono yooyu xam naa waroon naa métti, parce que dama xam ne même liggéey rek sax, boo liggéey benn politicien, keneen win sax, nit ñi dañ laa ne bul dem fële, doo fa dem. Yow nga nag jël décision bu diis sax, nga dem ba Equatorial Guinée, nga jóge fa, loolu yëpp nga ñëw nga ne xaaral ma dem fii. Naka la meloon si yow? Noo ko dundee woon jamono yooyu? Xam naa dina war a métti, parce que amul nag loo déggut.
It was very difficult.
Waaw.
For and against. Ñii dañ gom ne dañ amoon probably delusional thinking. Di nga am sax ñu lay wax ne, ñu doon wax ne ñun suñ parti bi holiday lañ nekk. People will tell you 6 months, others tell you 1 year, others tell you 2 years, dafa dellu si waat. So you know, yow yaay toog, nit ñi su ñoo, nit su lay nax, yow bul nax sa bopp. Man su ma laay nax, yow bul nax sa bopp. Mun nga nangu nag ma nax la, fekk xam nga ne maa ngi laa nax.
Waaw, ma bàyyi la ci biir rek.
Waaye waruloo tamit bàyyi, waruloo maa bàyyi, maa ngi laa nax ba dugal la into problem. It was very difficult.
Métti woon.
Because di nga dégg sax ñu ne la kii betrayal, jamfa nga, nangam nangam. But I told people, I said, man lu ma defar APRC ba illa yawmi diin, kenn du ko defar APRC. I said, ba illa yawmi diin, ñu nekk in power, ñu daan, ñi def, ma continuer ba mu jeex, dem ba Equatorial Guinée, ñëw mobilize nit ñi, organise ne parti bi dee, ñu nekk fa, nekk fa ba ma ne fu mu nekk nii nag dafa mel nii rek.
Sës na.
Yooyu somebody, waa ji gaañu, ngeen suul ko, def 7 days, def 40 days charity ak yooyu noonu.
Reality hit.
I say, then that's all. But people are telling you, "No, don't go. We'll do this. We'll make you this. We'll do that." Why? You know, nit ki, you have to calculate. It was a major decision. But I thought it was in the best interest of not only in the country, but me as a person.
So loolu ñu bari dinañ ko waxee patriotism, because then loolu some would see it as mean na ne for you it's not about the individual, it's about the country. Waaye tamit ñeneen tam dañ ko dee gisee yoo xam
ñeneen they will say, waaw, you are selfish, waaw, you are political prostitute, you are that. I said to myself, my entire life, I have belonged to only one political party. And that political party, dem naa ba mu jeex.
Dem nga ba mu jeex.
Dem naa ba mu jeex. I have nothing to be shy of or rus or feel guilt or so. That political party also played an important role in my life. I thought.
Bi nga demee ba bàyyi dem si ñoom Barrow, ndax former president mus na laa call ne la yaa nekk nii wala dara, musule na?
No, he have never and he will never do that.
Bugut a interfere nga foog wala dafa mer?
They will never do that.
Dafa mer wala?
No, because I believe, xam nga nit xel rek. Nit mun naa ñëw wax la leneen, waaye nga toog, nga déglu sa instinct, nga tëdda guddi, nga waxtaan sa ya, nga xalaat. There is nobody can say that man, I am a betrayer.
Kenn mënu koo wax.
Nobody. Ku may jëflanteel, moo xam in the private, moo xam in the public. And I don't play double standard. What I believe, that's what I believe. When it's done, I'm done.
Yow doo def ñaar daal.
I am done.
Fële.
To say I am here, maa ngi téye jën bi, xaaral jën bu nekk si suma ron tànk yi rek, xaaral ma lambaat ko lifin. Hell no.
Foo bokk rek nga nekk.
I'm not gonna do that. I don't, moo tax me, that's why lu may wax, if I'm in the party or in the government, lu may wax si cabinet, si salle bi, I can sit in BBC or in CNN, Al Jazeera, I talk about it.
Nga waxaat ko fa.
Because for me, there is no way nañ ñu nekk si biir, ñu ngi, you know, I am not that. If I'm in a position, that is why, and suma pa daf ma daan wax mu ne, nit ki, sa eene nekk la borom moo see fanaan.
Dëgg la.
Mu ne ma tamit yaakaar trust la boo xam ne it becomes, when somebody trust, give you position of trust or responsibility, mu ne ma it becomes obligatory on you. Mu ne ma it's obligatory on you pour nga make sure ne trust bi breach loo ko.
Mu ne once you breach it, it's like even it's as equal as leaving your obligatory act of
Waaye ñu ne sa ragal a féete dafay xañ a wërsëg.
Sooy bokk ñàkk a féete.
Waaw.
Exactly.
Waaw, da ngay bokk fooy
And I have seen that many a times. I have people at the time during the APRC government to now, because no benn borom kër, yow doo bugg a koo xam ne is with you, but 50%, 50%.
Waaye it's not there. Nit ñu bari Waaw, loolu moom ñu bari noonu play ñaari boor yi.
And it's not trustworthy. Kenn bëggul ko. But then Also, we want to thank the president because moo ñu jox this opportunity, comme ni ma ko waxee woon rek, moo ñu jox opportunity bi to prove ourselves.
So léegi leneen li ma bëggoon a laajte, wax nga it was tough, it was a little difficult. Gis naa sa relationship fii bi ma dugg si National Assembly member, National Assembly building bi, gis naa benn National Assembly member boo xam ne APRC la bokk. Ma gis muy waxtaan ak yow, di caaxaan ak yow, ngeen di waxtaan bay joxante five. Man dama foogoon ne kay ni nit ñi di defee politique ci internet bi, yéen fii noonu ngeen fi toogee.
No, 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 no. Foog naa xanaa gisuloo tamit Yaya Menteng also, he came to my office now. No, xam nga, sometimes suñ génnee, at some point in time, so foog naa during the campaign, 2021 campaign also, am na benn pa dafa demoon fenn mu meet some of us with different, with these UDP people, I was with them. Ñu génn, mu oo ma, mu ne ma: "Ndeke yéen nii ngeen mel. Ñun ñuy reyante si biti, and you people, when you meet, jàmmalante, di xogante, di fuunante, di waxtaan, di xaataay." Mu ne ma, "I couldn't believe this." You know, it's about contest in idea, but we are not enemies. Parti bu nekk Gambia la ñoo wax. Parti bu nekk su eewoo dafa ne man dama dañ believe ne this is the best ideas or the best program and policies pour réew mi. Yow nga ne déedéet de, not that.
Waaye debate yi def dee tàng de.
So you come from different route, you take different route, but the end result foo leen bugg a converge is about Gambia. So ñun as politicians, as members of parliament, as senior government officers or senior party officials, amuñ benn xaabuñ, most of us, we don't have grudges.
Xam nga suñ gisee debate bi tàng, dañuy foog ne
Déedéet, waaw, ñoom dañ dee foog ne throughout debate bi nu moo tàngee, ñun noonu lañ live. Then we will not be, then duñ fi xëj. It's about ideas and difference in party policies or principle. But comme nuñ nekkee fii as officers of state, we are like ñoo share parents. We support each other, we talk to each other, we are a family. And then that is the spirit boobu rek, loolu rek a ñu mën a yóbbu. Ñun yëpp ñu gis Gambia. It's not about sentiments, it's not about emotion, it's not about vindictiveness, because we are a small country. We are interrelated. Te soo ne looy def rek danga koo def ak mer, Kon du dem.
du dem. So léegi ba tey ñu jàll si interview bi, parce que 60 minutes rek la, bariwut. Leneen li nga xam ne moom laa bëgg a laajte mooy famous FGM law bi boo xam ne fii fu mu nekk nii mu ngi tàng. Tubaab yi ñu ngi waxee ne le campagne yaa ngi waxee fële, religious leaders yi ñu ngi waxee nii, waaye ñëpp yéen la ñuy déglu, National Assembly bi. Ndax law bi di ngeen ko repeal wala law bi dina des, ban bi dina continuer si FGM? Gis nañ government bi ñoom seen support wax nañ fu mu toll, waaye fii naka la fi mel? Yow as the deputy speaker, ñu laaj la fan ngeen ci toolu ak ndax yow foog nga ne dinañ ko repeal.
Xam nga, waxoon nañ si balaa mu doon ñëw fii, finally ñëw na, te léegi fu mu nekk nii mu ngi si process. Process yooyu nag duñ ko dee bugg a preempt. Dañoo bàyyi process bi ba mu complete. And refer nañ ko to the Committee on Gender and also Health Committee bi, because dañ move on a motion pour suspend debate bi, suspend discussion bi.
Ba kañ?
Ñu refer ko fa, ñooñu ñu ngi gëstu loolu. So defe naa ne sax commencé nañ seen liggéey bi, li nga xam ne loolu la leen parliament waxoon. Den su boobaa dina dellu siwaat back to parliament.
Ngeen xoolaat Waaye dégg nañ politiciens yi da ngeen ragal parce que seen supporter yi nga xam ne ñoo nekk si villages yi, ñooñu nekk nañ ñoo xam ne bëgg nañoo continuer ñeneen di jongal seen doom yi.
pour ñu xoolaat ko.
Ñu ne politiciens yi am na ñoo xam ne sax traité nañ leen ci villages yi ne leen lii bu ngeen ko laalee, bu ngeen ñëwee ut si karta di ngeen ñu fi fekk.
Fooguloo politicien itam dañ ragal?
Xam nga nit moom, àdduna moom, waaw, looy def rek, foog am ñu ko support ak ñu ko supportut. Loo mun di def si àdduna bi rek. Waaye inshallah léegi tey, Process baa ngi on.
yéen a ngi ci kawam. Léegi nekk nga koo xam ne, dëgg la, am nga ay soppe, waaye tamit am nga ñoo xam ne ci internet bi lu ne la ko sotti. Ñu gis la nga nekk nit koo xam ne boobu moom Banjul ñëpp a ci d'accord. Ñu ne du tontu, du wax dara. Di nga ko wax lu nekk, tur bu nekk wax nañ la ko, wane nañ la ngay fecca, wane nañ la yenn façon yi vidéo yoo xam ne boo taxawee nii ñu tuddee la ay tur, ba ñu ne sax ñu naan la Sidi Tàppa Làppa, yëpp tuddee nañ la ko. Kenn déggu la nga wax. Noo koy dundee?
Unfortunately, du ma dee déglu yooyu.
Doo ko gis?
Non, du ma ko dee gis because even you can ask, and even on, for example, NPP sax, dañu a lot of party groups, or, you know, WhatsApp ak yooyu noonu. Have you ever heard my audios?
Déedéet.
I don't listen to even audios. I don't even go to pages, di read, di reply also. I don't do that. Unfortunately, most of these things, xanaa nit ñëw wax ma ko de, oo nga call ma ne la am na lu ma la bëgg a
yónnee. Yow daal cas zéro, doo déglu benn cas?
Non, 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 non. Because dama believe ne ku nekk nag am na role. Man suma role is I am the deputy speaker, member of parliament. I am part of national executive of a ruling party. And I was part of a ruling party. And I am now an officer of the state. Loolu mooy suma role. Dinaa nangu tamit am ñoo xam ne their role is to oppose us.
Waaw.
Dinaa nangu tamit am na ñoo xam ne they will criticize us objectively. Nangu na am na ñoo xam ne dinañu criticize constructively. Am na ñoo xam ne dinañu criticize based on emotion, sentiment and vindictiveness. Ñooñu tamit, boo mooy seen place, foog ñu bàyyi leen. Am na ñoo xam ne tamit ñooñu, li nga am, loolu lañ la eenelut.
Eenewuñ la ko.
Eenewuñ la ko. Foog nga nangu ne ñooñu tamit boobu mooy seen place, nga jox leen ko.
Waaye groupe yi bari na de.
Am na ñoo xam ne tamit, waaw, ñooñu they are nowhere.
Waaw.
Foog nga nangul leen ko. Am na ñoo xam ne tamit ñooñu si saaga ak xaste, foofu mooy seen place.
waaw, ñu nekk Mooy department.
That's their department. That's their identity. Foog nga nangu leen ko.
Waaw.
Waaye yow soo ne yow sa place ak ñooñu yëpp seen place di nga ko téye. O bés bu nekk, ku nekk da ngaa dem bunti këram, koŋ-koŋ ko, o bunti office am, seet lan moo nekk si place am bi. Kon yow doo dem.
Ori Alieu sax ni mu ko waxee tey laa dégg dégga. Léegi daal dafa mel ni ku nekk département am la am.
Ku nekk am na fu mu identify boppam. Kooku foofu mooy adresse am.
Waaw.
Moom su xëyee rek, loolu la moo def, loolu mooy liggéeyam.
Waaw.
Yow, kon yow li nga def, waaw, def ko ak sa pas-pas, def ko li nga mun, def ko ak commitment, def ko to the best of your ability. The rest nga bàyyi ko Yàlla. Ñeneen ñi tamit nga bàyyi leen seen place.
So yow daal doo déglu, doo read, doo
gis. Dama bàyyi nit ñi seen place. Lu ma mun a def mooy ne to make sure ne man duma, even so if I disagree with you, dinaa ko def with respect.
Doo respect, doo disrespectful.
Dinaa ko def with teranga. Dinaa ko def based on constructive opinion and my views. Because advice is an opinion. It's up to ki nga advice mu jël ko or not. But also, comme in law rek, you're seeking equity, you must come with clean hand. Man su dee man, insulting is my profession. I should not expect someone to be otherwise. Man, if I believe that insulting, disrespect, and indiscipline is no-go area for me, if I'm also responding or reacting to people, I must not behave like that. And dama believe saaga, xaste, añaan du yóbbu kenn ci kanam. Du yóbbu réew ci kanam. Te every responsible person du bugg loolu sa kër. Te believe naa tamit Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, we believe he's the best of creation of mankind. Amoon na enemies ba génne ko dëkka. Ba mu génne dëkka mu gàddaay. Who is Seedy Njie to say du ma am enemies? What I can do is Ma bàyyi leen seen territory, seen réew.
Seen department.
Seen department. Gars yi des fa.
Yow nga gérer sa bos.
Suma department. Suñ ma saagee ba sona, gars yi cross into my country or my department. They want something in the service of our nation.
Nga def ko.
I will do it to the best of my ability. Gars yi dem.
Waaw, loolu nag moom,
Because place bi moomu ma ko.
Loolu nag moom, gars yi waxal nañ la ko, parce que nga Banjul lépp ngay dégg. Kuy def lu baax di nga ko dégg, kuy def lu bon di nga ko dégg, kuy saaga di nga ko dégg. Waaye loolu moom wax nañ la ne treat nga ñëpp ak respect, even though nit ñi am nañ seen opinion. Xëy na ni ngay defee sa politique d'accorduñ si, ñoom dañ jàpp ne soo bokkee fenn su foofu daanoo sax danga fa war a des ba dee fa. Ñeenee loolu lañ
Oo soo bokkutee ak man rek, you are a bad citizen. Man amul parti bu ma approach pour bokk ak ñoom, but I also respect the fact
ne Te even though ak wax yi la doon waxal yëpp,
I respect the fact ne with all what they are saying, oo nañ ma ba sona pour ma join leen. I said no. Now they are criticizing me. It's because foog ma nangu ne nanguwuma luñ bugga pour ma join leen. Kon danaa accept ne ñoom dinañ ma criticize.
foog Waaw, dinañ la toppa si, waaw, dinañ la toppa si.
Am na ñoo xam ne I was with them. Am na ñoo xam ne probably they have done worse than I do. Ñu ngi fa, ñu ngi some other areas, they have been celebrated. The same people, you know, it's irony. For example, ne ki liggéey na ak APRC, he should not be with Barrow. Waaye ki liggéey na APRC, he should be with me.
So léegi APRC bi sax, maa ngi gis fii léegi seen yenn MP, te gis nañ tamit ne ñoom ñu ngi liggéey léegi ak ruling party bi, ñeena si ñoom, du ñoom ñëpp, parce que ñoom itamit ñaar lañ. Waaye keroog opposition leader bi mu ngi doon waxtaan, waaye li mu wax mooy soo gisee corruption mu am, maa ngi ko gis ci Standard newspaper, mu ne soo gisee corruption am si nguuri Barrow, bu APRC ñëwee la. Te yow yaa ngi woon ci APRC, léegi yaa ngi tamit ci bii. Xanaa yéen a indaale corruption bi? Yéen a indaale corruption bi de.
Xam nga sometimes dangaa dem ba yàgga, sometimes loss of memory or forgetfulness, xam nga feebar la. Waaw, am na ñoo xam ne ñoom dañ dee fàtte, because feebar la, forgetfulness. Am na ñoo xam ne nag seen bulong yi ñoo yolom. Foog nga nangul leen loolu.
Ay nit wala kan la?
Ay human beings.
Ay nit.
Waaye ay déglu na the leader of the UDP mu wax loolu. Fu mu toogoon. Waaw. One of the ñu téye toogum bi sax di ko téye. They were with me in parliament. Others, they were with me in APRC government. Ñoo xam ne foofu laa leen fekk, ñaa leen mag. They were with me clapping.
Ñoo doon clap fan time APRC?
No, at that meeting, very meeting when he was saying They were there.
Waaye ñooñu dañ nekkoon APRC.
In his inner circle, they were with me.
Ñoom ñoo doon tàccu.
In APRC, they were there. Is that ironical? Is that vindictiveness? Or is that wisdom? Or is that emotion? Or is that sentimental? It's for the people to judge, not me. APRC, ñun, when we were in parliament, ñoo xam ne dama leen fekk APRC. They all, we welcome them with red carpet.
They were welcome fan?
But UDP, that party leader who said that statement, he, up to now, I'm sure xëy na léegi sax mu ngi añ ak some former APRC senior executive members of the party. He's saying that Adama Barrow, his government is the most incorruptible government Gambia ever had. Soo xoolee liggéey bu Adama Barrow sumba, for the first time in the history of the Gambia, Gambia government samp ay yoon, kilometers of roads, 100% Gambia local fund, 100% taxpayers' money, for the first time in the history of the Gambia.
Waaye gars yi ñu ne nekkut ne Président Adama Barrow la, waaye ñu ne the fact ne duñ dee nekk di tëj kenn pour corruption, ñu ne loolu moo tax si secteurs yi ak ci ministry yi nit ñi defal seen bopp corruption, parce que kenn tëju leen, kenn waxu leen dara.
No, you see, government doesn't operate like that. For them, they want Adama Barrow to start arresting people, closing them, torturing people, jailing people. That's what they want. We want to put up a system. Today, Almost all government accounts have been consolidated.
Fu ñuy waxee nii?
As we speak, since President Barrow came to power, all most accounts, almost 99% of all the accounts when he came, When he came, daf leen close.
Corruption dafay naqari. Corruption dafay métti.
Am one. Everything, there is a system in place, and the country currently is heading toward digitalization of all payment systems in the country.
Loolu dina baax.
And soo xoolee annually, you look at the reports, you know, I was listening to someone was responding to the Darboe's statement. The person called me.
Mooy ban?
And I was Funny, yes, I was listening.
ne APRC.
The person talks about corruption. Darboe fu mu doon was responding. Mu ne ko depuis yow Darboe and your gang, since you left government, corruption ceased. Then mu ngi doon use, mu ne, for example, then finance minister awarded his own company contract.
Waaw, waaye ñu ne demutoon, jàllutoon.
Your own company, you want to award, you award them contract. Kooku laa déglu, mu doon wax yooyu. Wax na lu bari. Loolu amaatut léegi. Ma ne la, you go to all these projects. For example, like this OIC roads project. As you speak, Gambia government contributed, so far contributed 35.8 million US dollars.
Xaalis bu bari.
Have you ever thought ne Gambia government can do that infrastructure? Boobu uute na yeneen yoon yuy dox in provinces, in rural Gambia. All those roads, 100% financed by Gambia government.
Waaye gars yi itam dañ dee wax ne NPP, saa yu nekk ñu gis ko, ñu ne NPP, you are not capable of running the country. Buñ ko seetee liggéey bi daal, ñu ne des na mun.
Waaw, xam nga, ñoom, loolu mooy seen liggéey. Unlike other countries where you have oppositions will come up with constructive criticism and contribute to national development. Most instances in the country is the opposite. Ñoom seen position mooy ne pour wax loo xam ne waxi ku daanu si saret o sareti kanaara.
Sareti lan?
Sareti kanaara, waxi kalaw kalaw.
Ah, mooy
su daanoo ba julaatu ba boppa bi, yuur bi yëngatu. Moom su eewoo rek wax wax yoo xam ne du dee xam boppa bi ak geen bi.
Mooy lan, waxi kanaara?
Waaw, waxi ku daanu si saret. Waxi kalaw kalaw.
Ah, comme su nit daanoo si saret, lu muy wax du ko dee
xam nga, boppa bi moo dee su julaatoo, fii moo dee dal. Den yuur bi daf dee yëngatu. So suy wax, du dee wax yu am sense, wax yoo xam ne dana Wax yoo xam ne dana contribute peace, wax yoo xam ne dana contribute to the socio-economic development of the country.
Mooy ki daanu si saret.
Ñoom su eewoo bés bu nekk rek, saaga nguur gi, saaga président, saaga ñuy lifin.
Opposition loolu lañ dee def.
Waaw, loolu mooy seen liggéey, most people. Waaye yow xam nga ne Gambia government from 2019 to date, réew mi development bi, of course, ñun President Barrow, lu mu wis mooy su comme ñu ne if wishes were a horse, beggars would have ride. Su nekkoon loo bëgg rek, loo xalaat rek mu am. Président moom lu mu bëggoon ni kon tey kenn du waxati affaire yi yoon, kenn du waxati affaire yi courant, kenn du waxati affaire yi lopitaan, kenn du waxati affaire yi school o ndox.
ndox,
Waaye mënuñ ko. Lu mun mooy manage the national resources bi nga xam ne moom la ko Yàlla dénk tey si réew mi. Pour gis ne ndànka ndànka tey, ndeysaan Fatou, soo demee this rural Gambia, you go to your area Kiang, you go to my area, other area, o nga dem around Dobo, ndeysaan, soo demee tey Saame, nga gis néegi ñax ak électricité. Nga dem si areas yoo xam ne Gambia bu mu sosoo ba léegi musu ñoo gis benn pole o benn wire, including Ñaanija.
Ngeen jox ñoo ñëpp courant.
Tey nga dem, dama demoon suñ dëkka few days ago. Ma gis liggéey bu fay dem si wàllu électricité. Ma gis yoon yu fa dox, te yoon yooyu pare nañ.
Waaye dañ leen dee tooñ leen foofu rek ngeen mu ne ci foofu, parce que foofu leen dee.
No, I'm not from Basse.
Ñu ne déedéet, ñu ne CRR, URR, xam nga foofu la seen carte yëpp nekka.
Déedéet.
NPP.
Déedéet.
Parce que yéen amatu leen Banjul.
Déedéet.
Amu leen KM.
Of course we have.
Amu leen West Coast Region.
Déedéet. President Barrow moo win everywhere.
Si kañ?
2021 election. We won everywhere.
Waaw, waaye si bi ñëwee si.
No, you know, boobu is another topic, topic boppam la.
Mayoral.
Yeah, boobu is topic boppam la. Because, you know, sometimes some of those elections have to do with the regional, the personality, the area. Waaye, you know, we are the ruling party. Win nañ everywhere. And we will win, inshallah, everywhere. Waaye lu may wax mooy ne, have you gone to this through Wullinkama, Ghana Town, Mamuda, Madiana, nga dem Banyaka, nga dem towards Sambuya, Makumbaya,
foofu yëpp.
Gis nga liggéey yu faa def?
Am na yu ma gis.
Have you seen the work that's going on? The NPP and the president, he is the father of modern Gambia.
Léegi
xam nga ñun luñ believe, they can talk. Waaye président mu ne, liggéey rek a óor. Ñoom mun nañoo wax, waaye ñun as a party and as a government.
Waaye seen government bi lu leen di criticize bari na de.
We accept it. Let them enjoy that democracy.
Lu nekk.
Waaw, na gaay enjoy.
OIC bi sax ñu ne dafa fail. Ñu ngi gis ne fan yi mu ngi ñëw jot si, ñëpp a ngi dëkklu di seet. Ñu ne kenn du ñëw. Waaye fu mu nekk nii moom xam naa ne de dafa mel ni am na ñuy ñëw de.
Waaw, because xam nga ñoom loolu mooy seen éene. Seen intention mooy réew mi suux. Waaye pour yow nga mun a nekk président, nga mun a nekk député, o nga mun a nekk ministre, jàmm mooy am. Jàmm su amul doo dem julli sax. Kon dañu war a ñaanal Gambia tey su hosté OIC bi mu succeed. Is Gambia la ñoo wax?
Waaw, duñu wax Honorable Sidi Ndiaye.
Non. Kon suñ warugal la ku nekk gis ne li nga mun def nga ko, moo xam si wax, ayda si juma, o sa political party, o sa kër, o moo xam ne dangaa dem bale sa mbedda, o dangaa génn ne hello, hello, o dangaa toog téye sa kurus ñaan mu am jàmma, gan yi ñëw si jàmma, jógee fi si jàmma, bàyyi ñu si jàmma.
mu dugga Waaw, ñu continuer.
Ñu continuer.
Léegi ñu ñëw dugg ci NPP tuuti, parce que waxtu bi mu li ci des bareetut, te xam naa ne yow yaa nekk deputy spokesperson. Kon su ma la fi laajtee, xanaa doo ma wax ne ma xaw ma, parce que yaa ngi ci executive bi NPP, yaa ngi ci biir. Léegi-léegi ñu gis ci internet Ah, junior, junior, déedéet, man xam naa kay.
bi. Waaye xam nga nag, am a junior executive member.
Léegi-léegi ñu gis si internet bi kër UDP, ñu ne mu ngi xar, ñu ne parce que ñëpp a ngi bugg a taxaw. Waaye léegi-léegi ñu toog ci beneen boor bi, ñu ne NPP it mu ngi xar, ñu ne fu mu nekk ñëpp a bugg a taxaw. Léegi yéen seen parti bi tamit, ndax fu nit ñi fa di wax noonu fa la tollu? Ñu ne problème bi bari na fa.
Non, NPP xëy na ñooñu nekk si media bi, te some of us duñ ko dee gis sax. NPP dañ am a leader already. We have a leader. President Barrow is our leader.
Yaa ngi ko yombal de, yaa ngi yombal tontu bi de.
Of course.
Ni nga yombalee ni tontu bi.
You see, we have a party. Waaw. And we have a policy. Waaw. The party, every member of the party, the members, not seen sympathizers also, but every member of the party, xam nañ ne President Adama Barrow is our leader. Mooy suñu bor. Waaw. Mooy suñu candidate.
Waaw, waaye ñu ne division am na. Ñu ne am na NPP bu soose yi, mu am NPP bu pël yi. Loolu kay xanaa di nga koy dégga.
Not in the National People's Party.
Ah, ñu foofu la nekk di.
Not in the National People's Party.
Waaye yow yaa ngi dégg loolu moom doo ko mën a weddi.
Our national president is a Mandinka. Our national treasurer is a Sarahule.
Ah, waaye ñu ne groupe bi pël yi nag.
Hay.
Ñu ne am na fa de, ñu ne groupe bi Sidi Ndiaye, groupe bi Demba Sabally.
Hay.
Ak groupe bi ñoom Maymuna.
Hay.
Ñu ngi koy wax di.
Don't mind Don't mind them.
Kon loolu amut. Amu fa.
Amut, wallahi amut. Don't mind them. You know, nit ñi sometimes fu jàmm am, loolu lañ bañ a gis. They will be on the media di insinuate, di wax. Ñun, our party is intact. Our party is united. Our party is progressive and forward looking. Our national president is a Mandinka. Our national youth president is a Mandinka. Our national women leader is a Fula. Our secretary general, national women wing, is Wolof, Wolof Mandinka. Our secretary general, national youth, is a Mandinka.
Ah, kon ne mel ni balance la.
Is a Mandinka. They just talking.
Dañuy wax rek.
Our spokesperson is a Mandinka.
Yow yaay député bi.
Yes. Our finance treasurer is a Mandinka. Our deputy finance treasurer is a Mandinka.
Ah, léegi
Our treasurer is a Sarahule.
Waaye wax bi kon nag ne pël ñoo bëgg a jël over.
And in fact, our co-opted executive, national executive, benn Pël nekkul si co-opted members.
As a co-opted executive member.
Kon lu ñu wax ne Pël yaa bëgg a
Our second deputy national president is a Mandinka.
Waaw, kon bu wax boobu jógee?
Loolu moo tax ma ne la ñooñu, those departments.
Mooy foofu lañ department di wax bi.
Foofu lañ belong to. Our national campaign manager is a Mandinka. Our deputy national campaign manager is a Mandinka.
Waaye li ñu wax ne mu ngi am power struggle, ñu ne léegi-léegi ñu ne Demba Sabally, honorable minister bi, dafa bëgg a taxaw, léegi-léegi sax ñu ne honorable Sidi Ndiaye moom tam mu ngi préparé wu, dafa bëgg a taxaw. Loolu tam dañ koy dégg.
You know, sometimes enemies, they just sit down, bugga laa think ne dinañ la yaaxa or dinañ la pit against the president or somebody. Wax yoo xam ne, you know, these people, they are international liars. But it's a democracy. They're entitled to their right of telling lies. But our president, the most tolerant person you could ever find on earth. He's not vindictive. Dafa am wisdom. He's highly intelligent.
Ok. So léegi kon foofu leer na, parce que mooy li nga xam ne ñu bari moom daf leen dee jaaxal suñ ko
I can name all the executive position in the party.
Kon xëccoo amu fa.
About 80% yëpp, they are, 80% they are all Mandinkas.
Kon xëccoo right Right now xëccoo amu fa.
No.
Li ñuy wax ñaari groupe yi.
There is no xëccoo. For example, like man, parti bi, for example, man after work, depuis Jammeh ba léegi, man du may dem fenn, awma groupe, awma kabudu, comme dem toog fale also. Léegoo léegi kenn rek koo xam ne dinañ dem pour drinks also waxtaan, is a Mandinka. He's the deputy youth president. Moom rek laa dee léegoo léegi. Waaw, he's the only one.
Léegi seen party leader di président Adama Barrow dina taxaw wala du taxaw?
He's gonna contest, of course.
Déedéet, waaye gars yi ñu ne term limit amuñ ko, even though Gambia signuñ ko woon, ñun ñoo Togo, waaye ñu ngi wax ne ECOWAS duñ ko support bu taxawatee. Wax boobu xam naa ne yaa ngi koy dégga, ñu ngi wax ne su taxawatee ECOWAS through ECOMIG yi fi nekk dañ leen di withdraw, ñu ne ko léegi nag you are on your own. So nit ñaa ngi wax ne loolu dina ko defal pressure ba nga xam ne dina decide ne after 10 years bàyyi ma bàyyi léegi.
Ñu ne ECOWAS moo wax loolu?
Loolu la nit ñi di peddle around.
Oh, maybe they can go interview the ECOWAS president, commission president.
Laaj ko.
Question boobu noonu, waaw.
Waaw, waaye amuñ term limit, waaye
Boobu is for ECOWAS to respond, not
amuñ term limit, waaye foog nga after 10 years président Barrow dina taxawaat.
Ndax foog naa lan?
Ndax foog nga ne dina taxawaat?
President Barrow is our candidate.
Moom mooy seen candidate as at now. Ba moom mu decide ne xëj na.
He's our candidate.
Waaye xëj na mun naa moom mu decide mu ne du run.
Well, you can go and he grant interview.
Ma laaj ko boobu.
Waaw.
Waaye as at now
Because for us, me and you, luñ xam and the National People's Party, he is our candidate.
Waaw, wante léegi fu mu nekk nii 2021 amoon nañ élection, tàngoon na. 2026 élection mu ngee ñëw. UDP duñ leen may dara de, gars yi ñu ne bii yoon foog ñu génnee leen ñoom ñu toog.
Xam nga
ñu ne dañoo win.
Ganaar bi. Ganaar bi.
Ganaar, ganaar.
Ganaar.
Waaw.
Fu mu nenoon.
Waaw.
Foofu, fu mu nenoon daaw.
Waaw.
Foofu lay nenati.
Luy loolu? Lu loolu miin?
Élection buy ñëw, ganaar bi fu mu nenoon.
Waaw.
Daaw.
Waaw.
Foofu lay nenati.
Ganaar bi bii yoon mënut a dem mu nen feneen.
Foofu lay nenati, fu mu nenoon rek lay nen. Gambians yi are grateful people.
Waaw.
Luñ bugga mooy good governance, democracy, infrastructural development. And this thing we are delivering 100%. Service, liggéey rek.
Waaye UDP, for instance, su fekkee
Gambians will not vote based on insult, based on intimidation, based on vindictiveness. They vote based on policies, programme, ak lu yóbbu réew mi kanam.
Waaye gars yi am nañ ñu ndaw de, am nañ ñu ndaw de.
Ak
am nañ ay xale foofu de, suñ ronee nag, suñ indee ñooñu fooguloo dina métti pour yéen? Comme ku mel ni gars yi am nañ Yankuba Dabo, mooy ki nekk Brikama, am nañ kii, Lord Mayor Talib Bensouda, am nañ tamit même seen xarit bi Rohey Malick Lowe. Bu ñooñu ñëwee fooguloo dina métti ak yéen?
Ñun suñ parti bi, suñ mbor bi.
Waaw.
Ñun suñ mbor bi.
Waaw.
He is the best. Kum xam nga.
Moo sut gars yi kum kurpeñ rek.
Xam nga am na ku yóbbu woon li fi naka laa di sax, xam nga seen rule si bore bi.
Waaw.
Am na luñ la, xaw ma naka luñ la def, suñ la kur foog nga toogaangu, xaw ma naka, I don't know. Xam nga in 2021 buñ commencé affaire si, gis nga bu mu ekkale loxo bi boo ne benn nii.
Waaw.
Balaa bés bi sax, mbor boobu noonu dañ ko tegee woon boor.
So dafa mel ni yow daa óolu nga seen boppa.
Liggéey rek a wóor.
Te yéen liggéey ngeen.
Liggéey ak jàmm. Gambian si dañ bugg a jàmm. Léegi àdduna bi yëpp kenn buggut fitna. We believe in moving the country forward. And we are committed to that. And bu soobee Yàlla, by 2025 end, every area in this country dinañ leen jox electricity. And président yoon yu moo sampa nii, by the time middle of 2026, development bi ngay gis nii, it will be unprecedented.
Kon daal dafa mel ni NPP daal ak seen leader bi.
Ñun, People can be doing whatever. Ñun, we are busy delivering the social contract bu président am ak Gambian nit ñi. Nit ñi, because wax ak saaga ak criticism du développe réew. Ñun ñu ngi xalaat bés bu nekk naka la ñu mun a improve the lives and livelihood of the Gambian people. Naka lañ leen a joxe enough water, enough courant, yoon, school, ay lopitaan ak human development. Loolu mooy suñu commitment.
Ak nit yi.
And loolu lañ agree ak nit ñi, te loolu lañ nekk di doxal. Dañ demoon ak président on Saturday. Brufut gars yi ñu ne ñu, président mu ne leen, fo a keta baŋ, fo a maŋ ke? Ñu ne a keta le. Parce que Jawara daf leen promise woon, Jammeh promise woon, loolu amul.
Léegi ba tey daal ñu ñëw laajte la, xam naa fu mu nekk nii ay 10 minutes rek moom moo des, dinañ laajte ñaari question ñu jeexal interview bi. Ñu ñëw laaj la tamit, yow nga nekk nit koo xam ne, xam nga dëkk bi lañ dëkk ñun ñëpp. Léegi-léegi nga dégg kenn mu ne dama bëggoon a gis, xëj na président dem na seen dëkka, mu nekk foofu, protocole bi foofu daf dee xaw a relax, ñu bëgg koo gis, mu métti, Sidi Ndiaye ñëw mu jàppale leen. Ñu ne daal ñëpp nga xejal ci président. Loolu sax gars yi dañ koy wax bi ñuy wax ne ku nekk Yàlla sa xol la lay fay. Mu nekk loo xam ne fi nga tollu nii ak fi nga toog nii, ñu ne boo gisee nga am ko tamit, Yàlla fay na la sa xol. Léegi-léegi kenn ñëw ne ma dama mer woon Sidi Ndiaye, waaye dama ko gis sax mu mel ni kii du moom. Lan mooy sa secret bi ci loolu? Parce que loolu nit ñi dañ koy wax. Am naa sax suma ñaari xarit, am na koo xam ne sax man ooyoon naa la, ma ne la kii, mu ne danga ko gis nga romb ko, nga ne ma gisuma ko woon. Beneen time bi, bi mu la gisee mu oo ma, mu ne ma waaye Sidi Ndiaye dafa jóg ñëw ba ci man, ñëw jox ma loxo. Noo koy defee?
Non, xam nga président mu ne nit ñi ñoo tax ñu nekk fa. Mu ne nit ñi ñoom ñooy suñ boss. Ñoom ñoo ko elect. Te mu ne nit, nit rek ngay doon. Yàlla marchandise am mooy doomu aadama. Kenn gënut kenn. Xanaa ku gën si Yàlla, te loolu Yàlla rek a ko xam, ñun xamuñ ko. Man yow xam nga kan moo gën si Yàlla? Te man place bu ma am, président Adama Barrow, ñun si moom la ñoo jànge as a president. He is very humble, very simple, du embarrass kenn, du refuse kenn, jox na access everybody. As a president, for example, he is more accessible than most people in the country, some in government. Ñun dañ believe ne moom de nit ñi ñoo ñu fa teg. Sometimes they don't understand. It's our responsibility to serve them and our responsibility to make them understand. And opportunity bu ma am is a privilege. Kon su ma nekkee in a position to assist and support people, loo xam ne du ma harm, du harm the president, and loolu mooy suñu assignment. Loolu la ñoo doxal. They can have different perception about us. Waaye soo déggee deputy speaker, ñu ngi laa salute, yaa ngi dem di ñëw, privilege is because of the people. It's not deputy speaker of the animal, mbaam yi or fas yi or béy yi or xar yi. No, I'm deputy speaker of the people. Yàlla xëy na man gënuma leen a jàng. Xëy na Yàlla man la jox privilege bi, opportunity bi. Dama ko war a handle, dama war a respect nit ñi. Suñ bëggee gis président, they cannot access the president. They can't.
But daf ñu put in position to be able to sort out some of the issues that come through us without him. Ñun lu ñu war mooy ne ñu defar, ñu rafetal, ñu doxal. If you do less, we are failing our responsibilities. Président la ñoo roy.
Kon yow wax nga ne nekk na nit koo xam ne du mer, he's not vindictive, wax nga loolu. Waaye léegi léegi tam ñu dégg ñu ne adresse na leen yéen, oo na leen, yuuxu na seen kaw, oo na la téléphone, wax na ne dégg naa lii ak lii, lu tax loolu am?
That is not true.
Kon loolu amut.
That is
Yow oowu la fan yële passé, mu mer si sa kaw ne la dama dégga yow yaa ngi da nga bëgg a taxaw président, amut. Ah, loolu de lañ wax de.
Président?
Waaw.
Oo kan, Sidi Njie?
Waaw, Honorable Sidi Njie.
That's the biggest lie of the 21st century.
Amut. Ah, waaye kon affaire yi garaaw na.
Are you serious, Fatou?
Waaw, waaw. Ah, yow tamit.
Billahi. Déedéet, Fatou.
Ah, duma ko make up nag.
Non, lii yaa ko make up.
Ah, yow tamit ñeme, du ma def loolu nag. Waaw, xam nga moo tax ma Ah, moo tax ma laaj la, ma ne la, ñu ne problème am na ci parti bi parce que dafa am ci yéen ñoo xam ne def leen gis mel ni kii, ñu ne yéen da ngeen bëgg a ñëw jël toog place am, ba mu leen oo adresse leen, yow nga bokk ci.
Are you serious? In fact, foog naa two meetings yëpp yoo xam ne moo ko host, I haven't attended them. I think they had executive meeting with him when was it, before Ramadan? During the Ramadan, I don't know. I was not around, sax man attend ma ko. Even they had last meeting with him.
Kon loolu amut.
They had last meeting, am nañ last executive meeting with the president. I was not even there.
Kon amut.
In fact, léegi laa jógee si moom, I was asking him benn question. Ma ne ko, président, yow lu tax doo dee mer?
Doo dee mer.
Ba pare lu tax yow ku nekk rek respect ak buuña, yow foo ko jàngee? Billahi wallahi, I just ask him about it now.
Tey.
Billahi wallahi tallahi.
Mu ne la lan?
Wax na lu bari.
Lu tax du dee mer?
Moom ku ko xam. Non, ma ne wax na lu bari. Waaye ku xam président, ku xam famille am, ku xam papaam, is a true replica of the father. Understand naa ne papaam, he was very generous in Mankamang. Te daf daan jaay time boobu, daf daan ñëw Banjul fii di fi jël di yóbbu lot of things, including diwtiir and other things. And I understand that kenn mënut laa wax ne mus naa dégga o gis papaam fu mu yuuxu si nit o fu mu mer. Ma ne la today I asked president about it. Billahi wallahi, just today.
Waaye Mama Kandeh waxuñu loolu de.
Billahi wallahi.
Mama Kandeh waxoon na.
Forget about that.
Waaw.
Forget about, gis nga, comme like li nga ma wax nii rek léegi, nga ne ñu ne président daf ma oo di ma adresse.
Waaw.
Just like that.
Te musta am.
People can just create.
Musta am.
Bu ma jooyee ne Yàlla daf ma may ne, bu ma jooyee ne depuis 2004, 3, 4, that's 20 years this year, la join in government with Jammeh. I joined parliament in 2007, but 2004 with Jammeh. Up to today. Waxuma ne du ma make mistake de. I have not said that. Waaye to a level boo xam ne Suma leader, koo xam ne I'm next to you, or I'm serving you as a president, nga oo ma ne ma, loolu musuta am.
buñ laa oo teg la.
Te ñaanuma Yàlla mu am. You know, man dama sant Yàlla si loolu. Because man, I will never undermine my leader. I will never play double standard. You can say whatever. If you come to me, sometimes da nga dégg nit ñuy wax ne yaa ngi ragal pour record wala le. Ma ne man kuy ñëw si man, sometimes people take care, I say kuy ñëw si man, su buggee na is the most sensitive recorder in the world, mu ñëw. O mu ñëw, mu ne ko, because lu ma wax ak yow si biir,
di nga ko mën a wax si biti. Noonu rek la.
Because me, you can come, you can, me, no.
Waaye dama dee gis loolu government offices yi Gambia, booy dugga, man xam naa ñu bari dinaa dee dugga ak suma téléphone, waaye ma gis ñu teg basket si bunta bi ne bàyyi leen fi téléphone, ndax ñoom xam nañ ne léegi lu nekk ay record. Soo ñëwee toog office bi, sa lunette bi, waaw, sa lunette bi mu ngi record, chain bi nga sol mu ngi record, sa montar bi nga takk mu ngi record, sa jaar bi mu ngi record.
even earpiece, So for me,
foo naa xam li nga wax, xam li nga war a wax.
You know, for me, yow ku ñëw, mun ngaa wax lu nekk.
Waaye yow Waaw, di nga xam li nga wax, jeex na.
waaye man maay respond. Man am na loo may, so if you want to record me, Soñu su ma respond, because yow da nga ma bëgg a destroy. You will not play that.
Ni ngay tontoo.
No, because lu may respond, you will not play. Because if you are there for services, I will tell you based on the law, based on whatever, and things, if I can do it or within, I'll tell you. If not within my docket, I will advise you fan ngay dem. President Adama Barrow is very committed to serving the country. He's humble, he's down to earth, and most of the time we learn from him. Man, sometimes I ask him questions. Dama ko dee laaj, just like now, I ask him questions. Because soo gisee ne ngay jàng xale, dangaa jàng. Ndax dangaa make mistake. Waaye all the time mun ngaa laajte nag di jàng. Léegoo-léegi tey, just now, I ask him certain questions because, you know.
Nga laa ci xam, président Diomaye Faye bu Sénégal ñëwoon na fi, ma gis la nga nekk first si line bi. Xam naa speaker bi nekku fa, yow yaa ko represent, parce que fa naa si loi bi président la, vice président ak speaker. Léegi moom relationship am ak ñun, parce que bi mu winee woon noise bi bari na, ba am ñoo xam ne sax man dama dee ne Gambie sax dañ fi am association boo xam ne ñooy association yi Sonko ak Jomaay, ñoo leen moom. Ñu ne bu leen kenn wax dara. Léegi nag yéen ngeen ñëw ngeen nekk nguur bi, ñoom ñu nekkoon si opposition bi, duñ doon mun a liggéey ak yéen directly parce que ñu ngi opposition. Waaye léegi seen relationship ak ñoom naka la mel? Parce que ñi moom gaa yi ñu nga toog ba mu dëgër ne xeju leen fa. Xaw ma ndax xam ngeen loolu.
Foog naa recently dégg nga affaires yi have changed. They have started ne he's worse than Macky also. You see, président du liggéey opposition. Président ak président ñooy liggéey. Gambia ak Sénégal, there will be no president buy ñëw, xanaa a dof, a mad person, koo xam ne dina ñëw relationship bi fu mu egga mu ne daf ko wàccoo, daf ko maintain foofu, foog mu yokk ko, daf ko yokka.
Lu tax loolu? Parce que seen nit ñi nekk
Because fii. Ñun ak Gambia, we are the same.
Sénégal ak Gambia.
Waaye Sénégal, xam nga dañ dee wane Gambia nit nañ Sénégal more than anything. Waaye Sénégal ñoo ñu gën a need because of the geographical location in terms of economy, in terms of commerce, in terms of the people, in terms of diplomacy. The number of Senegalese in the Gambia amul fenn in the world.
Oh, dëgg la, xam naa si loolu dara.
And dañ fàtte ne it's not an individual running a country. It's a group of established things and rules and It's a whole institution.
It's a whole institution.
And you see, Diomaye, when he started, you see what he told the president? On all our cooperation, moo xam commerce, trade, integration, defense, security, judiciary, moo xam migration, moo xam health, mu ne everything, mu ne daf ko yokka. And you see, even with this, maybe you will know, with the OIC also, dégg nga bu mu fi ñëwee sax lu waxoon président. And dégg nañ ne, you know, the foreign minister demoon na fa. And they are supporting big time. Because Gambia ak Sénégal jàmm rek a xëcc diggante ñaari présidents yi.
Soo mel ne ñu wuñ leen woon bi gars yi biñ nekkee si opposition bi, ñu ne seen gars yi suñ bëggoon a protest da ngeen daan bañ.
Te lu ma bëgg a wax mooy ne, waaw, you see, Diomaye su ñëwee fii, is the primary responsibility of the state under the leadership of President Adama Barrow To protect him.
to protect. Waaw.
Today, if the people, whether Macky or whosoever they oppose, whatever party they are, tey Diomaye ñëw fii, they want to protest or they want to harm him, We will not accept that.
doo leen nangu.
The way we are protecting Macky Sall, more than, because it's the responsibility of a state to protect its visiting state, head of state.
noonu ngeen di Waaw, su fekkee ne si élection la rek, parce que time bu ñu waxee ne woon ne seen government bi dafa bañ, time boobu du woon visit.
Dafa bañ lan?
Dafa bañ pour gars yi, ñoom Sonko ak Diomaye, Pastef. Xam nga dañ bëggoon a génn benn time. Foo naa, I think they wanted to do a protest, mooy time yi Macky bi, o dañ waroon a génn wax ñu ne déedéet, fekk gars yi ñëwuñ, Macky ñëwutoon sax. Mooy time bi yëngu-yëngu bi doon am noonu Sénégal, ñu ne Waaw, ñu ne government bi du doon cooperate ak ñoom.
I'm not aware of that. No, I cannot respond that. But it's the responsibility of every sitting government not to undermine its ally.
bu protect So doo liggéey ak opposition government.
Especially its neighbor. And the neighbor boo xam ne is your ally.
You will never do anything. In fact, it's against diplomatic norms.
Comme léegi ñoom Macky bi nga xam ne ñoo nekk si opposition bi, ñoom Diomaye ñoo toog. Léegi su fekkee ne gars yi ñoom Macky yi, Benno Bokk Yaakaar dañ bëggoon a def, waaw.
They want to undermine Diomaye Faye.
Dañ bëgg a génn, xëj na def protest.
Or if Diomaye is here, they want to protest also. It's our primary responsibility to protect Diomaye.
So doo leen nangu Benno Bokk, even though ñoom ngeen doon liggéeyal before?
It's not possible. We are working as a government. We are working with the government and state of Senegal. And the government of Senegal is working with the government and the state of the Gambia. It's not about individual also. It's about the state. So you see, and all the support, all the agreements between the Gambia and Senegal, and the basis of international cooperation and being good neighbors, we will continue to strengthen that. We'll continue to work with Diomaye. And Diomaye wax na ko président.
Mu ne jëmma bi rek a wecceeku.
Mu ne And then we appreciate so far his cooperation, his support for the Gambia government in respect of the OIC, and we thank him, and we thank his elder brother, President Adama Barrow, for strengthening and bolstering relationship between Gambia ak Sénégal.
jëmma bi gën a ndaw léegi.
Loolu rek a xëcc diggante Gambia ak Sénégal, ñaari réew yi. You see, nit ñi foog ñu accept ne ñaari réew yii, we are condemned by geography and by nature to live together ak jàmm ak salaam ak teranga by force. Ku nekk war ngaa toog. Yow dégg nga si lu bari. Waaye I saw you the other day, of course, because you want to work with state. I saw you. Some people who were probably otherwise, you are the first person to, yaa la njëkk a greet Diomaye.
Boobu dafay
indi problème congratulations for that. No, you see, foog ñu distinguish between an opposition party and a ruling government.
Ak tamit supporter sax ak ñuy liggéey.
Exactly.
Xam nga man duma supporter. Même Gambia fii sax man duma supporter, man damay liggéey.
So ñun, our relationship with Senegal, we will pray that continue strengthen ko. Dinañ hail the two heads of state, President Barrow and President Faye, for their resolve in improving ba pare pour di yokka relationship bi. Te gis nañ ko, te kontaan nañ trop. Kontaan nañ trop support bu moo jox réew mi si this OIC.
Léegi ñu ñëw tëj interview bi, time bi léegi jeex na tak tak tak. Xam naa ne yow tamit yaa ngi waroon a génn. Léegi-léegi ma dégg ñu ne seen gan yi ñëw ñëpp Sénégal la ñuy fanaan, di ñëw xëy di ñëw fii, waaye président Diomaye moom fii lay ñëw. Léegi noonu naka la loolu mun a nekkee? Président bi ñëw fii, moom yeneen président dem di fanaan fële di ñëw.
Yaa ngi fàttaliku lu ma la waxoon.
Waaw.
Ñooñu.
Waaw, département boobu la.
Waxkat yi.
Waaw.
Nañ dekk foofu. Ba pare suñ demee ba gis.
Waaw.
Leneen la ñoo waxati.
Waaw.
Xam nga maa ngi doon dégg bu Diomaye doon ñëw. Ñu ne waaw, nañ génne parce que Diomaye su ñëwee dafa wax président ne ECOMIG tey dagg naa leen, dañoo ñibbi tey. Ma ne leen ECOMIG, Diomaye moo leen fi isi ndax ECOWAS?
Waaw, ECOWAS ñoo leen indi.
Waaye bu ñu ñëwee, ba buñ déggee si communiqué, mu ne on defense, on security, on this. Ba pare mu wax, mu ne dinaa la wax ne jëmma ji xëy na moo ëpp bii.
Waaw.
Waaye pour support, liggéey together, Benn la, te léegi lay gën a yokk.
waaw.
Dan den.
Wax bi jeex.
Wax bi ceeñati.
Wax bi ceeñati. Léegi beneen ñëwaat.
Diomaye himself, he will be here.
Waaw. Léegi ñeneen ñi ngeen dem fanaani fële.
Lu ñu gën a important, you see, in diplomacy, sa allies yi, you are careful on what to say, what not to say. Réew yëpp ñi nga xam ne ñoo support Gambia, moo xam si wàllum yoon yi, moo xam si wàllum moto yi, moo xam si wàllum lu nekk, waaye moo xam si wàllum sécurité, waaye suñ neighbors yi, Sénégal, Mauritanie, ñu yëpp gis nañ support.
Kon léegi ñu ngi tëj interview bi, final word, lan nga am pour wax ak Gambien yi ak nit ñi nga xam ne ñoo lay seetaan? OIC bi jot na, yow tamit, lan ngay wax nit ñi daal?
Di leen gërëm, di la gërëm, di sant waa Gambia yëpp, di leen ñaax tamit ñu continuer support président, di wax ñëpp nañ bokka ñu journey together with President Barrow si OIC bi ak also pour mottali liggéey bi nga xam ne moom la sumba. Gan, président wax na ko, mu ne time boobu woon ba léegi, soo amee gan dangay wàcc sa lal, mu tëdd sa kaw lal.
Waaw.
Mu fanaan 2 fan, 3 fan, mu ñibbi. Waaye loolu taxul ne moom moom sa néeg, o moo la moom. Gan yaa ngi ñëw. Gambie ak Sénégal réewi teraanga lañ, teraanga lañ xam.
Ku nekk rek ngir Yàlla, kenn ekkati fitna. Bu kenn bokk si anything lu isi noonu. Ñu xam ne fii de Gambia lañ wax, waxuñ Adama Barrow o Fatou o Sidi o Zainab o Demba o Paate. Dañ ne Gambia ñooy host OIC.
Waaw.
Su dee benn président moo ñëw sax, ñëpp nañ génn, ñoo xam ne lu rëy la. Ñu support ko. Suñ amee ndam rek tey, gannaaw Yàlla ak président ak partnerships am. Look at this OIC road projects. It's a massive investment. President Barrow xalaat lii, design yoon bi ak nguuram went all out to do it. And ñu pump fa over 35 million US dollars, Gambia government.
Xaalis bu bari.
Loolu is a huge thing.
Te tali yi daf fee des.
Lu uutee ak other roads, tali yu fee des. Support bu ñu jox, moo xam wàllum sécurité, moo xam wàllum moto, moo xam su lu nekk, fii lay des. Jërëjëf.
Walla di la wax jërëjëf mbokk yi ñoo seetaan, di leen wax rek jërëjëf si déglu bi nga xam ne moom ngeen ñu déglu ak seetaan bi. Ñu ngi toogoon fii ak kii nga xam ne mooy Honorable Seedy Njie, di Deputy Speaker fii si National Assembly bi, moom tamit mooy Deputy Spokesperson of the NPP Party. Moom lañ doon waxtaanal fii léegi. Léegi pare nañ ak moom, am na yeneen interview yoo xam ne nañ leen ko indil. Yéen mi ñoo seetaan, su fekkee ne da nga bugg a waxtaan ak ñun ci 60 Minutes with Fatou, mun nga ñëw reach out. Di wax rek ne programme bi dañ ko ibbi pour ñëpp, amul benn party barrière. Ku bugg a bokk foo munti nekk, kenn terewuñu pour ñu invite la, indi la nga waxtaan ak ñun. Waaye nag ku bañ it mënuñ laa forcer. Di leen wax yéen ñëpp jërëjëf, xam naa ba next week, incha Allah.